Salaamaaleykum samay mbokku internet, maa leen di nuyu, di leen ziar, ku si nekk di la jox sa wàccuwaay, di la invité si page bi nga xam ni mooy Gold Marketing. Ngeen ñëw aimé ko, daal di fiy gis ay vidéo yu toj yu neex ak actualité bu mu mënti doon. Bon, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné si vidéo yi. Bon, lépp lu ngeen soxla, moo xam information d'actualité, lépp lu ngeen bëgg rek, ah, comédie, vidéo boo leen bëgg rek, di ngeen ko ci am. Ak seeni pub yi nga xam ne da ngeen a bëgg ñu publicité leen, dañ leen koy jàllaleel fii ba keroog ngeen di bëgg rek mu arrêté. Yéen a xam lu ngeen amee marchandise yoo xam ne da ngeen koy jaay, lépp lu ngeen di jaay, bu ngeen ko indee ci Gold Marketing, dañ leen ko tegal ci table bi, jaayal leen ko te du am benn gaañ. Xam nga, du ngeen fay, du ngeen def dara, gratuit lay doon. Xam nga, ak Gold Marketing, bon, le meilleur reste à venir, incha Allah. Ñu ngi leen di xaar ak xel mu dal. Waaw, incha Allah, maa leen di xaar ci page yu ngeen aimé ko, Gold Marketing. Yéen ñi nga xam ne yéenay suñu mbokku jaaykat yi ak fépp fu ngeen nekk, fu ngeen ñu envoyé seen marchandise, photo ko, envoyé ko, dañ leen ko tasal ba àdduna bi yëpp xam ko. Waaw, moo xam tailleur bi, marchand ambulant bi, képp ku mu mënti doon. Surtout day jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw tali bi. Ñooñu ñëpp dañ leen di jàppale, defal leen ay promo yu rafet yu baax. Bon, waaw, incha Allah, page moom ñu ngi leen ci xaar. Waaw, bësal m abonné, yaa ma gën a xam Gold Marketing. Jaajëf sama gaay yi.